Rahmatullah, yéen waa groupe Ëttu Ramli, groupe WhatsApp bi, nuyu nañ ñëpp, ziyaare ñëpp, ndokkeel ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma jàmm. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci YouTube bi, ci góor ak ci jigéen, waaye beral nuyu ñu nga xamante ne suñu liggéey bi neex na leen, te di leen ñaanal Yàlla njëriñ giñ ci bëgg Yàlla nañ ko bokkoo am ñun ñëpp ci barke Alxuraan. Darsu tey bi mu ngi nii, darsu bu kéemaane la, te wax li wax na ci lu kéemaane. Waaye balaa loolu maa ngi ziyaare Njaay mi nga xamante ne moo njëkk a joxe darsu léegi, joxe darsu bu nga xamante ci groupe bi la jëm, joxe na ko ba pare. Ginnaaw loolu teg ci Baye Ousseynou mi nga xamante ne moom it joxe na darsu léegi bi nga xamante ci groupe bi la jëm. Wax ne ko man maa ci waroon a tegu estobel kii bi, dañoo estobel pour bruit boobu saafara ko. Léegi nag darsu bi du man maa ko tomboon, Njaay moo ko tomboon. Ñu am benn waajo nga xamante ne daf ñoo digaloon mbiru consultation, mbiru seet. Ginnaaw Njaay bu nga ko seetee, seet bi nag waxut. Comme seet bi waxut, Njaay ñëw ne ma ah seet bi de waxul. Man ko ah, man ko jox ma seet bi ma xool. Mu jox ma ko. Ba ma ko xoolee ma am lu ma ci gis. Li ma ci gis ma xam ne même bu waxut indi na lu nga xamante ne mën nañ cee basé wu. Mu nekk base bu nga xamante ne base bu am solo la, te mu nekk base bu nga xamante ne dëgg la, bu nga xamante ne ki ñu koy waxal mënu ko weddi. Dañoo njëkk a xool, damaa njëkk a xool ndax ki gouverneur Ramli bi doomi communication ñëw na comme waxut. Ma gis ne waaw, doom communication teew na ci biir Ramli bi. Ma xool te tamit ndax ki gouverner Ramli bi doom soppeekum ñëw na. Ma gis na déedéet, boobu physiquement gisuma mu teew. Ma xoolaat encore ki gouverneur Ramli bi ndax na doomu neuvième këram ñëw na. Ma gis ne waaw, ñëw na. Boobu nag ñëw gu mu ñëw ak doomi communication ñëw gu mu ñëw, ñaari yooyu laa sukkandiku. Waa ji daf maa waxoon ne dafa am soxna su mu bëgg, mais nu muy def pour mën a jot ci ndaw si. Mais man nag waxu ma woon tur ndaw si. Man dafa bëgg su ma ko xoolee naa ko digga sarax bu mën a def, bu ko def moom mu mën a jot ci ndaw si si jotin gu yomb. Ma ne ko bismillah, mën na ne. Léegi ñu dem ba benn moment Njaay xool ko, ba mu ko xoolee indil ma seet bi, ma gis ne seet bi waxul. Waaye ci ñaari ñooñu laa basé wu, ñetti laa waroon a basé, ñetteel bi ñëwut, ma basé wu ci ñaar yi. Ba ma déggante moom, ma ne ko sëriñ bi yow de li ma sant pour ma xool ko du jigéen. Mu ne ma jigéen la, ma ne ko du jigéen. Mu ne ma jigéen la, ma ne ko du jigéen. Ñu xaw ci werante, ma ne ko sëriñ bi yow sa moroomi góor nga ma seetloo, yéen a daan ànd waaye bàyyante ngeen te bokku leen fi ngeen nekk. Mu ne teg ci téléphone bi waxut. Ma ne allo, mu ne yow kay laay déglu. Ma ne ko déet. Ma ne ko kilifa gi sa moroom yi góor ngay seetlu waaye du jigéen. Mu ne ma waaw dëgg la. Mu ne kan moo la ko? Ma ne ko kan moo ma ko, kan moo ma booleeg yow? Mu ne ma kenn, damaa gis sa numéro woo la. Ma ne ko da ngaa gis sama numéro woo la. Ma ne ko moo tax yi ma tontu la. Ku la xam man xaw ma ko, wala bu ma ko xamee tamit xaw ma ne xamante ngeen. Man na nga xam ku ma xam, waaye yow it doo xamoo ne xamante naa kooku. Ma ne ko waaye seet bi nee na yow sa moroom góor ngay seetal mooy sa gel. Mu ne ma waaw dëgg la.
Mu ne seet bi mën nañ ko yemale foofu. Ma ne ko non, non, nañ continuer. Mu ne ma déedéet, nañ ko yemale foofu. Ma ne ko yaa bëgg ñu yemale ko foofu wala man maa ko war a yemale foofu? C'est impossible, mante ne. Dama lay wax, soo bëggul wax ji nag da ngay couper sa téléphone, am nga ci droit, waaye dama lay wax. Ma ne ko ki ngay bëgganteel, xale bu góor ga, yow ak moom bokku leen réew bu ngeen nekk. Bala ngay yegg moom fu mu jëm, fu mu ne, dafa mel ni jël vol moo ci nekk, avion. Bu dee tànk la moom mënoo ko dox. Mënoo effectivement wax nga dëgg, moom mu ngi Afrique, man maa ngi Europe. Mu ne dama ko waroon a defal invitation pour mu ñëw ñi def suñu mariage, waaye dafa jékki-jékki soppeeku daal, dafa am keneen ku muy àndal. Mu ne ma foofu laa mën a yem ak yow. Mu coupé téléphone am. Ma woo ko, woo ko, mënatuma ko jot. Soppeeku na. Ab njaayeen la nag. Yow njaay xam nga ne njaay la sant. Ab njaayeen la. Ouzin, sa doom baay la de. Léegi nag ban doom ak fan laa war a sukkandikoo wax leen ne kër gii moo wax ne waa ji góor jigéen la, ah kër gii mooy wax ne waa ji moromam góor lay xollu. Kër googu laa leen bëgg, doom yooyu laa leen bëgg a indil. Mais am na yenn leeral yi du ci YouTube bi lañ koy def, loolu dañ koy def vidéo boppam spécialement ci WhatsApp bi la jëm. Comme vidéo Njaay bi ak vidéo Baye Ousseynou bi nu mu jëm ci WhatsApp bi, am na vidéo yi nga xam ne mën nga dugal ci YouTube bi. Am na nga xamante ne vie dañ koy def privé rek mu yem ci suñu école bi. Ok, damaa njëkk a ñëw kii gouverner doomi communication mooy kan? Baye Ousseynou. Aha, Aliou, kii gouverner kii kan mooy doomi communication? Adama Ndiaye. Kii gouverner kuy doomi communication? Jamfal moom mooy doomi communication. Ouzin, yow Ouzin la loola dal da ngay jóg nga toog.
1, 2, 3, 4, 5.
Moom kat communication la taxaw.
Ah, 6, 7.
Yaa gis numéro te nañ ko di jógal toog, ah jógal toog. Yaa ngi dégg Aliou, bàyyil di toppandoo. Élève bu nilaar mooy toppandoo, ah loolu baaxut. Kon ñi gis na doomi communication fan la mujjee ñëw taxaw, mu ngi ñëw taxaw esobel. Ok, léegi bu ñu xoolee Badra Ali, doomu communication dafa waaxu ñëw taxaw sixième këram, ñëw taxaw septième këram, di 12e kër ci Badra Ali, di 13e kër ci Badra Ali. Comprendre nga? Ok, ñu bàyyi loolu. Doom bi nga xamante ne mooy neuvième këru Badra Ali mooy kan? Bàyyi sonu mooy kan laa wax, waxuma la mu ngi ne la de, mooy kan? Njaay te nga doom bi laa wax, doom bi, doomu neuvième kër Badra Ali. Njaay, doomu neuvième kër Badra Ali mooy Maliju. Ouzin, lu la dal tey xaw ma ko de. Ah, joxe darsu bu neex ba pare di paniquer. Ah ok, doomu communication kii doomu neuvième kër Badra Ali Maliju la. Maliju dafa am suuf, dellu am suuf, dafa am suuf ñaari yoon. Loolu li muy xibaar waa ji li muy dox bëgg cee jot, moom ak kooku ñoo yem képp képp, amul soppeeku bu ne seen diggante. Bu dee jigéen la, wallahi nu kii nu ta Maliju mi du am suuf fii amaat fi suuf, c'est impossible, c'est impossible, mënta nekk.
Bu dee jigéen lay xoolu nag mu am loolu, xamal ko ne ko yow yaa ngi topp jigéen gi, waaye yow sa jëmu bopp góor jigéen nga. Billahi du ko weddi. C'est impossible, c'est impossible, mënta nekk. Li ma lay wax ne kenn ku ne na nga jël sa foyer yi nga mës a tomb, lu ko dalee 2001 ba 22 gi ñu nekk nii, nga tëral ko, nga vérifier ku ci gis lu dul noonu. Sama numéro nañ fu ne xam nañ ko léegi, nañ ma woo. Ok, ma ne koy tamit li tax ma ne ko li nga nekk di lijjanti bokku leen fi ngeen nekk, maanaam soriwante ngeen, parce que xam nga Mali ju mënoon na am fi suuf, ñoo am fi suuf, yaa ngi dégg, wala mu nekk fi suuf, nekk fi suuf, waaye dafa nekk fi suuf, nekk fi suuf, dafay xibaar ne ñoom ñaar dañoo sori, dañoo sori, ñoom ñaar dañoo sori, yaa ngi dégg. Su boobaa boo ko xoolee mën ngaa ne ñetti réew dox na seen diggante, ñetti réew dox na seen diggante, comprendre nga? Waaye moom nangu na ne bokkuñu réew, moom nangu na loolu, bokkuñu réew. Waaye moom nangu na tamit ne li ma wax dëgg la, waaye moom nangut ñu continuer. Njaayeen bi dafa bañ.
Jóobeen bi.
Déet, yow xam nga ne Njaay la sant. Njaay bu mu ko waxee léegi xam nga ne Njaay la sant, waaye yéen a ko bëgg a jox Njóob, waaye xam ngeen Njaay la sant moom. Nangu leen rek, tey seen bés la, incha Allah. Léegi nag li lay won ne ñoom ñaar jaxasoo amoon na seen diggante, jëflante nañ, muy Jamfa Almaami mi am 6 am 7, di kër noonu Nuhu, kii Badra Ali, di kër noonu kër góorgóorlu Badra Ali. Kana noon sa noon mënul góorgóorlu ci yow pour nga baax man, c'est impossible. Kon suba noo koy interpréter? Da ngay xamal ne ko yéen ñaar daan ngeen jëflante bu baax a baax, mais léegi noonee dafa dugg sa diggante ak moom, parce que waa ji dafa dagg wax ji, waaye bu daggutoon noone gi dugg seen diggante, problème bi mbiru koppor la. Koppor góorgóorlu waa ji doon def di ko jox koppor gi, jotatu ko, mu jur noonee seen diggante. Koppor, yéen xam ngeen koppor gi fu mu ne, ah, xam nga ko Ousseyn, xam nga ko Seydina Ali. Bul toppandoo nag, boo xam nga ne da ngeen a déedéet, waaw tigi nii la, déedéet, voilà noonu la. Njaay, xam nga fu koppor bi nekk, Njaay? Ok, kon ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, Badra Ali am na safara, Badra Ali am na ngelaw. Badra Ali ngelaw la, Badra Ali amaat ngelaw. Kon loolu jokkoo moo nekk seen diggante, mais jokkoo gu tàng moo nekk seen diggante, jokkoo gu tàng jër moo nekk seen diggante. Su la neexee yoon bi ma expliqué noonu, boo ko mënta comprendre, am na beneen yoon bu ko gën a yomb. Nga ñëw doom bi mënta gouverner, muy doomu safara, muy doomu ngelaw, muy doomu ndox, muy doomu suuf, ak bu ci mënta doo, mu am safara am ngelaw nii comme bii nii, mu am safara am ngelaw. Léegi nag nga xool dixième doom bi nga xamante ne mooy dixième këram, comme ci dixième këram Ibrahima Taliki la, moo ñëw taxaw fii. Même bu Ibrahima Taliki amutoon ngelaw amaat safara, même bu amutoon loolu, nga xool doom bi nga xam ne ñëw na am na safara rek, ñëw na taxaw fii, mais kii gouverner am safara ak ngelaw, dafay xibaar ne kii ngay xoolal góor jigéen la, ki ngay xoolal góor jigéen la.
Am na beneen yoon bu ñu xamee góor jigéen bu wuuteeg bii tamit, boobu te dinañ ko indi, mais boobu ci groupe bi la yem. Comprendre nga? Bu la neexee ci yoon bi tamit, benn ci yoon bi mën nga koo jëlee directement ci bii, ci Badara Ali li mu def nii ak ñaar yi nu mu placé nii. Bii même bu ñëwutoon sax, ñett yi rek mën ngaa basé ne góor jigéen la. Mais bu amee répétition, deux répétition yi, dafa lay xibaar ne góor jigéen la ba léegi. Kon dafay xibaar problème am bu mu xibaar fii, loolu lay xibaare fii. Parce que li tax loolu, doomu pouvoiru Badara Ali, kii doomu yaakaar Badara Ali moo nekk, moo ñoo taxaw kër soppeekum. Kon moom mu ngi, moom ki nga xamante ne lii communication bu muy joxe, waa ji dundoom dafa nekkoon di soppeeku ci waa ji, waa ji wàññi lim ko doon jox wala stoppé ko, bu ko yónni day toog lu xaw a yàgg door a yónni, day tourner rek yónni tii toogaat kiyaat, loolu ko soof. Léegi bu dee yoon boobu dafa laa soof ba léegi de comprendre ko jafe na. Comme kii nu mu mel nii, doomi pouvoir am mooy kër ku pouvoir am mooy fii. Léegi bu dee doomu pouvoir am dafa waax woon ñoo dugg fii, moom mu amaat lii ba léegi, doomu pouvoir am rek moo waaxu ñoo dugg fii ba léegi, dafa lay jox même wax ji, dafa lay jox la même wax ji. Waaye nag bu dee doom pouvoir bi dafa ñëw am fii, am fu mel ni fii, da nga koy wax ne ko góorgóorlu nga dëgëral sa gëm Yàlla. Ñàkk dëgëral gëm Yàlla daf koy yóbbu ci lu ne. Dina dugg ci góor jigéen ñi tey, dina dugg ci franc-maçon yi tey. Gëmul Yàlla te du nit kuy doylu. Gëmul Yàlla, voilà. Moom bu gisee ne fii kopporo nga fi rek, day dem. Darsu bi nag bu lu xaw a lëj la si kaw ñu nga xamante ne xóotaguñ ci programme bi, mais ñi si xóot moom buñ ko xoolee benn yoon mokkal nañ ko. Buñ ko xoolee rek mokkal ko. Parce que kër ci biir Ramli ci boppam dafa am kër yi nga xamante ne kër yooyu ñooy tuddoo góor jigéen wala lesbienne directement, ak kër yi nga xamante ne dañuy xibaar directement ku nga xam ne du góor jigéen, nit ku waaw. Am doom yi nga xamante ne ci biir Ramli ñoom dañuy xibaar doomi aadama ku nga xam ne gëmul dara, maa riirandoo koy yóbbu, ku nga xam ne gëmul tus, moom lu riir rek mu ànd ak moom. Moom daal na mën a am, na fa mën a gañe dara, mooy genre intérêt yooyu daal, intérêt lay jiital ba lu ñëw mu yóbbu ko. Mu am doom yi nga xam dañuy xibaar nit ku diiñ, dara mu leen jël ci seen gëm-gëm ak ci seen dignité. Njaay, ñaata lañ toll? Ah, dañoo bëggoon a dagg vidéo bi, mais il faut ñu mos tuuti rek dolli. Yaa ngi dégg? Mu am doom yi nga xamante ne ñoom ni ñu diñ diñ diñ, dafay xibaar ne kii nu mu gëm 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 boppam, bés bu dugg moom bu duggee ci problème rek, gëm-gëmam rëcc ko, dignitéem rëcc ko. Fee mu ngi ci jàmm, kenn mënul soppi dignitéem, kenn mënul soppi gëm-gëmam. Waaye moom bu amee problème bu ndaw rek, attan na dugg ci lu ne pour loolu saafaraw. Te bu ci génnee day ne ngëj bëgg cee delluwaat, bañ cee delluwaat. Kon moo tax dama doon wax gars yi tout le temps ci groupe bi, nañ nangoo toog ñu jàng, nañ nangu toog ñu jàng. Parce que am na ñu nga xam ne ñu ngoon ci groupe bi, dañoo jàng tuuti, yaakaar ñoom jeexal nañ bu yàgg, ba ne sax ñoom amatul darsu bu des bu ñu xamatul. Yoo xam nga bàyyi seen darsu bi ngay joxe, ñeneen si groupe bi xam nañ ne musuñ ko dégg. Njaay, darsu bi ngay joxe si dëkk buy lakk, entreprise buy lakk, kër guy lakk, musuñ ko dégg. Nañ wax dëgg rek, musuñ ko dégg. Yéen xam ngeen ne bind ngeen darsu yi nga xamante ne amul ku ne ci groupe bi ku ko xamagum, bés bu wàccee mu taxamtiku.
Te am na téere yi ñu jot a bind ba mu pare, li ci ne ku ci jot da ngay xam ne ñi newoon ci groupe bi génn, dañu xam ne ñoom jàngaguñ dara.
Ñu woon ci baax.
Ñi ngi woon waa tigi, ñi ngi toll ci baa. Ah, bu ku toll ci baa na yeggagoo ci saa du dem. Ah, kon yéen waa YouTube, xam naa damay tàqalikoo ak yéen ci foofa. Après ma ñëw dugg ci ñu groupe WhatsApp bi, bu dee xaj na ci, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen jamono.